Xool leen xutba bu ma fi xutba septembre di wax ne am naa doom bu mokkal Quran ci 16 ans. Ñoom ñu foog ni bi mu juddoo ba am 16 ans. Te am naa doom boo xamante ne ci 16 mois la mokkal Alquran.
Nekkatu réew de dama daw.
Fi ndox mi moom dana moo gën a loolu man sama leen def nga fexe dindi rek ba bàyyi mu.
Omar Sall nag, li la yàq mooy da ngaa ñeme Yàlla daal. Yow moom mag mu ñeme Yàlla nga yow. Waaw, te xam naa lu baax nag moom neexulu moom. Fi mu toll nii Albadri mii bisab bii mu defoon Grand Théâtre, fees dell bitti ga, fees dell biir nga, waxi nopp. Yéen fi mu toll moo leen jaaxal. Mu tàmbali naan ay gone yu ndaw yu ñuy wane ñu jàng alxuraan ak loolu jër ta wax ak nangam nangam. Teew ci biir wax yaa ngi wax sa doom ju mokkal, say doom yu mokkal alxuraan bu yàgg, ma yeex koo wax ak ndax daa teeloon, dañoo teeloon mokkal, ma yeex koo wax ak may wax nga naan am nga doom ju mokkal ci 16 mois alxuraan. Loolu du dëgg de, dara du ci dëgg. Gis naa benn bërëb bu génn naan loolu mën naa nekk ndax mokkal gi rek la wax, maanaam mën naa am dañ ko da ko jàng waaye mokkal ko ci 16 mois. Léegi yow mënoo ko wax ni mu war ni mu nekke. Cuuju bërëb mooy génn di ñu tafsir li nga wax, li mu wax dara du ci dëgg. Bàyyi li nga nekk yow. Léegi waa léegi yow sa doom mokkal alxuraan 16 mois, léegi d'accord naa. Léegi yaa ngi génn di ko wax mu noppi naan ay jëruñ ñuy wane goon yi, te yaa ngi noonu wax sa doom. Ah, bu leen ñu fontoo waay. Ah, Albadri mais fa ngeen woote woon la woote. Yéen ba ngeen fa wootee géttoog nag mën naa jaar ci seen biir te du laal kenn. Moom mu woote ko mu fees del la ca bitti ket ëpp na asakay la ngeen woote woon. Ngeen di fontoon nit ñi, bañ ngeen lu baax lool. Ah, sa doom yëpp nan mokkal alxuraan bi ñu juddoo sax nan judduwaale ak mokkal ñoo xam te nga bàyyi ñu dégg nga ay seen petit gàlleeg xeet yi jëf yu ñaaw yooyu yëpp mi ngi fi am ay gone di ko def te mosoo cee wax. Ma wax nga naan ay cat baaxut yooyu. Xanaa cat moom gone guy jàng alxuraan lay jàpp. Cat du jàpp gone yi ñu yóbbu ci famille caaxaan mun leen a jàpp. Omar, dimbali ñu waaye da ngaa xaw a waye nag Omar nag, wax dëgg Yàlla ñi bàyyi lu may nu jàmm dégg nga. Waaw góor, mënoonoo découragé loo de, dañuy gën a encouragé rek. Waaw góor.
Omar Ba, wa kun ma annaasi jamian dahrika kama tuhibbu an yakuna maak. Diggante bërki démb ak bërkaati démb saf nañ sàpp ci sama commentaire yi. Ñee ngi saaga, waaye ki ci gën a siiw moom laa tudd turam, mooy Omar Ba. PV la ma jël moom dagg, ma ne ko teema laa jox numéro ki ngay waxal, ndax li nga koy wax xam naa ne ñor na la. Lam ma wax moom ñëw mu ko affiché ngir teggin. Mu daal di ko jox sama numéro, mu ne ma anta Alioune Bousso, nii la ko bindee: anta Alioune Bousso kalbun xaqir, anta man yunkiru Cheikh Omar Sall fi sha'ni hifdil Quran. Nii la ko bindee. Ma vocal ko benn vocal, mu daw dem ca compte ba bloqué ma, daa di supprimer anta Alioune Bousso kalbul xaqir gi, daal di koy supprimer, daal di may bloqué WhatsApp. Ma woo ko appel mu bloqué ma, ma jël sama beneen numéro bi message ko mu bloqué ma, ma woo ko ci appel mu bloqué ma. Moo ne message bi saagawu mu ko, dama ne ko li nga wax nii rek ndax danga ko assumé buñ la ko laajee. Sama xel dem ci kon soxna soosu ñu tayle woon fan yee bañ na ko ràtt ci kaso gi, ñoom ñëpp ñu jël ay profil def ko. Ma ne leen li mu wax kenn du ko ci wax ba dina tukki nag doo dégg ku ko wax te nekk biir Sénégal gii. Loolu mooy ak naa fekk dëgg-dëgg. Yàlla ngeen di xeexal te muy dëgg ci yéen, wóoru leen a jaaxle, wóoru leen a tiit ci ku leen lor, te loolu ngeen di gëmloo nit ñi. Waaye bu dara desee lépp ne teg ngeen yolleeku tayle dof yi, amu leenum xel. Ndax yéen kat nit ñi dañoo jël Omar Sall ci waxam ji di ci commentaire, ngeen di mer di saaga di xataraay, te moo ne yéenay def samedi bu jot wala ajuma ngeen taf génn kilifa ne dañ koy dajji. Ñenn ñi sax ay dañ koy bind seeni tur yi dajji nangam. Loolu la Sëñ Tuubaa di wax naan lisaanuka la tadkur bihi awrata imra'in fa innaka awratun wa linnaasi alsun. Teggil sa làmmiñ ci nit ñi. Loo gis ci nit ba di ko wax, gis na ko ci yow te am na aw làmmiñ mu ko waxee, kon na la sa bopp day soxla. Waxaat ne wakun ma annaasi jami'an dahraka kama tuhibbu an yakuna ma'aka. Del dunde ak nit ñi kenn ni nga bëgg nit ñi di ko dunde ak yow. Bëggoo ko xas sa kilifa, bul xas kilifa ak jàmbur. Bëggoo ko xas sa baay, bul xas baayub jàmbur. Bëggoo ko xas sa sëriñ, bul xas sëriñub jàmbur. Bëggoo ko la xas, bul xas kenn.
Lii la Sëñ Tuubaa jàngale te muy bind bu leer, waaye yéen amu leenum xel. Seen fërte fërte jeeg mer gi yëpp fan yi ci Omar la am ngir 16 mois yi. Ku ne ngi justifié wu nag naan nii la ko waxee, lii la wax ak lii ko tax a jóg ak nangam sangam, parce que dañ ko laal. Te dama leen di wax chaque jour ne leen ak nafeq dong nga fi ne. Da ngeen yor ab tarixa, am ay sëriñ, seeni sëriñ bind comme ni suñu sëriñ binde. Buñ leen laajee li seeni sëriñ bind, ngeen seen yoon nekku ci. Bu ngeen xëyee ne ñu li seen sëriñ yi wax leeral leen ko. Moo tax may leen man du ma ci tontu kenn, li fekk tontuwu leen ma. Man am naa ay laaj yu bari, ku pare pour tontu ko nag man danaa la tontu. Benn laaj bi mu ngi biir Sénégal gii, ki ko bind ngi biir Sénégal gii di doxi soxlaam. Yeneen yi moom mu ngi ci seen kilifa yi ngeen di jàngalee seen téere yi ci seen jumaa yi. Bu ngeen mënta tontu ci laaj yooyu nag, ñëw naan ñu seen sëriñ bi wax na lii, nee na nangam, nee na nangam, andi leen dalil ak reewandelam. Bu ngeen bëggee ku leen respecté, respecté leen nit ñi. Yéen moomu leen dina ji, moomu leen nit ñi. Ku wax ngeen ne ko amu leen xam-xam. Te man li ma jaaxal ci seen xam-xam yëpp ay laaj la. Xam-xam nag ba xam-xam di baax dëgg, tontu ay laaj mooy xam-xam, waaye laaj moom du xam-xam. Lu tax nangam, lu tax seen sëriñ bi nangam, indi dalil ci nangam, lu tax nangam, lu tax nangam, loolu du xam-xam. Loolu dara du ci xam-xam. Kon xataraayu geeg li ma waxoon laay répété waat rek. Bañ Sëñ Tuubaa dong moo leen yóbbee li leen dal lépp, seen xol yi di gën a bon. Ku ne fuñ fuñi nag, te sëriñ bi Yàlla teral na ko, fay ko mu liggéey. Gis nga su ngeen woowoon docteur Ahmed Lo ci ab néeg, kenn ku ko essayé, yow ak moom ak Yàlla, nga jël kaamilu alxuraan ne ko tegal sa loxo, loo xam ci Sëñ Tuubaa, billahi lazi laa ilaha illa hu, du la waatal mukk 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 ne la gis na fii ku gën a ragal Yàlla Sëñ Tuubaa, gën ko ko wéetal. Nga woo docteur Ahmed Lo, Ibrahima Khalil Lo ci ab néeg, nga ubbi kaamilu alxuraan ne ko tegal sa loxo, billahi lazi laa ilaha illa hu, du la wax ci Sëñ Tuubaa mukk lu dul ku jub la, ku ragal Yàlla la, ku bëri xam-xam la, ku maandu la, ku bëgg jullit yi la, ku wéetal Yàlla la. Xaadim Njaay Rasid na ko noonu, keneen ak keneen na ko noonu. Sàll moom daa xamul fu muy taxaw, moom kenn classé wu ko, moom daa xamul fu muy taxaw. Moom jàpp na ne dina ji fulla la ak lu kenn ñi mew tax maa koy wax, loolu du diine. Kon encore une fois, xataraayu geeg saaga yeeg, fi ma koy daaneele mooy Omar, na sa xel dal, boole ke nga ma fépp, na sa xel dal. Jub jubal jubante gi doo ci mos. Man du ma yóbbu kenn fenn ngir lu ma wax Sëñ Tuubaa, lépp mën naa ko assumer. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Omar Sall, ma dikkati ci yow, xam nga lu ma jaaxal ci yow ak sa gaay yi nga bokkal pas-pas mooy yéen da ngeen weddi karaama ci nitu Yàlla yi. Nitu Yàlla guñ leen wax may bu ko Yàlla may, ngeen weddi ko. Damaa xamul nag da ngeen di jàngat nitu Yàlla yi ba jàpp ni waruñoo am karaama yooyu yu leen Yàlla may, am Yàlla leen ko mën na may. Bu ma xam lu ngeen jubloo. Te yow Omar, li gis naa sa ñaari vidéo yoo xam ne li nga ci wax yépp da ngay saxal karaama goo am yow. Karaama ngay saxal jëme ci sa bopp, jenn ci sa doom, te nanguloo ko ku Yàlla bind. Bu ne Sëñ Tuubaa julli na ci géej gi, nga ne loolu mënta nekk. Bu ne Alaaji Maalik Si dox na ba dem Màkk, nga ne mënta nekk. Maam Limaamu Laay randal géej gi dëkk, ñu ne mën nga ne mënta nekk, yaa say gaay. Ba noppi yow nee nga mbooleem feebar bu Yàlla bu dal nit da nga koy faj. Yaa ko wax de, mbooleem nga wax kullu da nga koy faj. Te loolu bu gëw ma ne dëgg la moom, te bu doon dëgg it karaama lay doon, te du dëgg. Borom xam-xam ma dane nag képp koy woote xam-xam nee ko daa am loo xam képp, am loo xamul, waaye xamoo lépp. Waqul li man yadda'i ilman wa maarifatan alimta shay'an wa gaabat anka asyaa'u. Du ma ne mënoo faj de, waaye mënoo faj feebar yépp, loolu dëgg. Bu doon dëgg doon karaama, kon yaa ngi incarné karaama te du dëgg. Nee nga sa doom daa mokkal alxuraan ci 16 mois, du dëgg. Te bu doon dëgg it da karaama lay doon, te yow saxaloo karaama bu ko saxal sa bopp. Bàyyi leen li ngeen nekk. Gis nga ñun liñ gëm nekk ci ba nëgëni ci la ñu dee. Man de yéen bërëde yépp bu ngeen dajaloo di ma weddi lu Sëñ Tuubaa mii ma gëm, wóolu ko, yaakaar ngeen di dee par kenn sama kanam ba dee ba jeex takk, damay gën a gëm Sëñ Tuubaa, gën ko wóolu, gën a ànd ak moom. Waaw, bon ngeen nag te soxor lool, waaye bu ngeen delluwaatee ci li ngeen delloo, li ngeen di wax, ñu dellusiwaat ci rek, di leen ci tontu rek. Waaw, gëm leen li ngeen gëm te banu. Nee naa leen ba tàyyi, bu ngeen dee waare dem leen ci ña gëmagut. Nun gëm noonu ba noppi, pour muy leer ci yéen daal. Ñàkk ngeen fayda loon. Gis naa benn benn ci yéen nee na kurus daa shirk la ak bidaa la, ba noppi seen place yi ñuy jaayee téere ñu jaay kurus. Maa ko gis man, gis naa bërëd yu yor place di jaay kurus. Fan yee dem naa ci place di jënd ci ab bërëd boo xam tuba ji ci womi la yam, te day jaay kurus.
Léegi noonaan bi daala ba noppi di ko jaay. Kon kay day yow ba jaay ko koy favoriser bi daala. Dara ngeen gëmu ci li ngeen wax. Bu leen rey. Karaama lu sax lu sax la. Amu leen maam ju am karaama nag wala mbokk mu ko am bu tax ku wadd Yàlla may ko ay may ngeen wedd ko. Seen xol yeey bënn ba toj ba ngeen karaate dee, mais du ngeen dëpploo de. Te yéen seen mbir sax daa avancé wut, ginnaaw dong la jëm. Fan yii déggoon na ngay tàng naan gone yeewu nañ léegi. Xel comme jee ñu jëm de moom mbooloo maa nga jëm fa dar dari liggéeyal sëñ bi. Yéen nag loolu ngeen di bañ, te loolu daa gën a yokk, day gën a avance, day gën a dox. Qul muutu bi ghayrikum nag, dee leen ak seenu mer, yéen a xam.